Mbokki taalib yi laay waxal, kàddu sëriñ bi, sëriñ Basiiru moo ko yor. Waaye ci kaw jaayanteeg sëriñ Muntaxa googu itam, ci lépp loo xam ne mooy dundalal sëriñ bi, mooy sàmmal sëriñ bi, loolu rekk di yitteem. Ci biir sàmm googu nag, dara da ci jiituwul sàmmal sëriñ bi dëkk bi. Kon luy tax dëkk bi jaar ci yoon wu war a jaar, mel na war a mel, loolu rek mooy yitteel sëriñ Muntaxa. Waaye lam jaayante woon itam ci lépp lu jëm ci dëkk bi, mu dénk ko sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, loolee da koy gën a feddali saa su nekk. Na mu jaayante woon itam dénk sëriñ Basiiru kàddoom, da koy feddali saa su nekk. Mu mel na kon ci biir loolu, buñ fàttalikoo ne sëriñ bi moom rek moo njëkk a fanaan ci dëkk bi, kenn wettaliku ko fi loolu ay rabi àll, nañ koy wax ay gaynde wala ay mbaam àll, muy làmb boroomam fu nekk, fu ne làmb na fa boroomam daj ko. Fii itam làmb na fi boroomam daj na ko fi, ku ne gis na ni mu demee. Waaye kon ginnaaw sëriñ bi moo fi fanaan, njëkk fanaan moom rek, lim doon seet mu gis ko fi, andi fi ay taalibeem ñu gor dëkk bi. Kon ñaar ñooñu rek fi nekk, sëriñ bi sanc dëkk bi, kon nag njabootam sàmmal ko dëkk bi rek la ñuy mën a def. Ay taalibeem yi gor dëkk bi, nun njabootu taalibe yooya sàmm dëkk bi rek mooy sunu warteef. Kon loolu bu nu fi dajalee ci loo xam ne luy defar dëkk bi la, kenn ku nekk war nga am noo bàyyiwaat xel. Mu mel ne li ñu war a bàyyiwaat xel mooy nit ki bu amul lu dul lenn, léppam ne ci biir loola, loola daf koy fonk te toppatoo ko, te loolu mooy ak taalibe. Ab taalibe moom ak taalibe rek la am. Ak taalibe mooy alalam, mooy gànjaram, mooy takkaayam, mooy yóbbalam ba àjjana nag. Kon moom rek la mën a war, muy warwaayam boo xam ne ca lay war ba mu dugal ko àjjana. Kon sunu taalibe rek lan war a fonk te bàyyi ko xel. Te ak taalibe itam nag tënkuwut ci lu dul jëfe ndigal, bàyyi ak tere. Kon nuy bàyyi xel ci loolu. Mu mel ne nit ki sax buy jébbalu baat yooyu lay wax: loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Nit ki nag as gor buy sàmm ngorom rek balaa ñëw ci taalibe, buy sàmm ngorom la mu wax ci làmmiñam na fas yéene di jëfe loola feek ñu di ko gis, ak taalibe door a ñëw. Dëkk bi nag buñ gëmee ne ak taalibe rek moom lañ fi war a nekke, moo koy dundal, nun ñëpp nu gëm ne ci loolu lañ war a tënk. Buñ doxee noonu loolu day yomb lool. Sunu yëngu, sunu dal, sunu dund, sunu far, sunu lépp na ko jeexal ci sëriñ bi. Loolu la nu sëriñ Abdou Lahad jàngaloon. Kon nan delluwaat, nañu delluwaat foofu. Buñ fa delloo lépp day yomb ci noonu. Saa suñu déggee baatu ndigal, gëm ne ndigal lii mooy sunu jariñu, gëm ne nag jéem caa xalaataat dara moo ñuy gàllankoor, nu daw loola.
Liggéey bii kat day liggéey bu ko ñor. Kon nee na mu xamal leen ne leen bëgg na yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bii ngeen gën a góorgóorluwaat, gën a fabuwaat, gën a laxasaayuwaat, te xam nga am ngeen sasu rëy, mooy lii ñu leen dénk te ki ne ci bopp ba di Sëriñ Abdou Ahad Ka, moom mi nga xam ne Yàlla def na mu newoon fi te li ko fi tegoon it ñëpp xam nañ ko. Bi Yàlla def tànnee fii jub siwaat itam, Sëriñ Sidi moom dafa waxoon ne day diglu ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax amutu bëgg, amutu bañ, amul lu muy ñoddi, amul lu muy jañ. Lu ci sëriñ bi santaane daal ñu def ko. Bu nee nañ ko wéyal ñu wéyal ko, bu nee nañ tànn keneen ñu tànn keneen, leneen lu mu ko waxee nam ko waxee noonu la koy wéyale. Ba Yàlla def ba mu demee ba jege, sëriñ bi yoon doomam Sëriñ Moussa Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir Yónnee ko ci Serigne Sidi mu fekk ko ca Darou Salaam bukki barka ne jottali ko li ko sëriñ bi yónni ci moom. Man boobu fekk ne néew ma fi sax. Xamal ko ne ko nee ko na ko Cheikh Sidi Muxtaar jëloon lépp jëm ci dëkk bi dénk ko, mi ngi ko yeesaa di ko feddli di ko santit nag ci li weesu ci liggéeyu dëkk bi. Nee na xolam sedd na ci, rafetlu na ko. Nee na mi ngi la ci nee na ko daal na ko it nee na mi ngi la ci ñaan itam ndam loo ci amoon nga am ca ndamaat lu ko ëpp. Noonu mooy kàddu sëriñ bi. Ba mu amee itam ci la sëriñ Sidi daal di wóolu Abdou Lahad Ka mi ne ko kat ndegam Yàlla def na liggéey boobu sëriñ bi di wax ci sa loxo la ne woon, te yónni na Sëriñ Moussa ak cant ci man ak ngërëm, te liggéey ba lépp yaa ko def, kon amul lu may soppiwaat ndax yàqu fi dara. Comme yàqu nag lu yàqu di su ko soppi, kon wéyalaatal ma liggéey bi daal ko yebal ci man. Fekk boobu niw ma fi dama génn, waaye loolu kon mooy lii sababu ñu tegaat ko fi jotaay bi. Sëriñ Sidi di wax ne ndegam sëriñ bi kat damaa doyloo wóolu ma, buñ ma doyloo wóolu ma kat ka ma wóolu ma it la may dénkaat. Kon loolu mooy li indi liggéey bi. Kon nag moom ak ñi mu ko àndal, ndax ni ngeen koy faral di waxee du jënni jëmm, ab équipe la. Kon yéen ñi ko seq te xam ne danaa ci ñëwaat tuuti ci kàddu sëriñ bi. Sëriñ Touba ba muy sanc dëkk bi mu fekk fu dara nekkut, ay rabi àll képp ne fa. Sëriñ Touba gor ko muy alalam ju ko lew doom te suñ borom jox ko ko. Ñam àndaloon nag moo tax njabootu Sëriñ Touba gi fi newoon gépp tàmbalee ci bi nga xamee ne ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk na fi Serigne Touba te Yàlla def liñ daa tuddee communauté rurale xewe ci xilaafam, na mu ko daan tànne mooy mboolem kër doomu Serigne Touba yi fenn fu ci ne mu jëlee fa kenn dugal ko ci biir. Mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak Serigne Touba gor dëkk bi mu dugal leen ci biir. Képp koo xam ne mën na li ca doole ca nga ne ci biir dëkk bi te mën a indi dara ci dëkk bi ci lu baax nag ñu dugal la ci biir. Waaye loolu mooy liy cosaanu liggéey bi, lu ci yokk rek da ci yokkuwaat ba Yàlla def mu ne fi ba bàyyi ko fi. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw, Yàlla def na ay élection jotu fee jaar. Ginnaaw bi itam Serigne Saliou Mbacké ñëw, ba mu dikkee itam mu wóyelaat liggéey bi di ko tànnee noonu nga xam ne mas na ko waxal boppam ci rajo ñëpp yi dégg. Kon loolu fàtte xaju fi, noonu la ko daa tànnee. Ba mu bàyyi ko fi Yàlla def na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, moom itam tànne ko noonu. Ba bañ koy def sax Yàlla def na ci sama loxo la ko tegoon, maa toppoon ci na ko Serigne Saliou tànne woon rek ma wéyalaat liggéey ba noonu lañ ko wéyalee. Ba Yàlla def Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, moom itam mu wéyalewaat ko na ko kilifaam yooyu defoon. Ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw, moom itam la mu waxoon rek lépp lu ma fekkoon ñu def ko dama koy yokk waaye dama ko wàññi. Kon loolu mooy li indi liggéey bi. Kon nag yéen ñi nekk ci biir liggéey bi na ngeen gën a góorgóorlu, loolu la sëriñ bi wax neen na ngeen gën a góorgóorlu te yeesalaat seen laxasaay, yeesalaat seeni positif, te xam ne sas wu rëy ngeen am, ndax taklif la waaye du tashrif, responsabilité la waaye du daraja. Adduna nag dafa yàqu, lu yàgg rek seytaan dana ci jéem, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa seytaane mënu ci dara. Ndax ku ne ña ngi lay jéem a gisloo sa bopp, te la jéem a jox xalaat yu bokkut ak li sëriñ bi tëral, te xam ne kat ñëpp dañoo laxasaay woon fekk Sëriñ Tuubaa. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na Sëriñ Tuubaa nee na Tuubaa ku fi sam xel indiwul saw xel dana la fi indi. Kon yooyu rek fi ñëw, ñi fi seenum xel indi ak ñi fi seenum xel indi. Waaye la sëriñ bi waxoon rek Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi koy fàttaliwaat ñëpp, mooy ñi am taw féexe dëkk ci dëkk bi nañ xam ne ñoo am taw féexe dëkk ci dëkk bi, di taw féexe ju leen suñu borom defal. Kon nag dëkk yi ñu dëkk ak Sëriñ Tuubaa nag nee na leen doy sëkk tawféex ak ndimbal, buñ jéem a sàkku leneen loolu ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax nee na Sëriñ Tuubaa fàggu na leen lépp, te lim fàggu ñi dëkk ci dëkk bi tax mu fàggu ko. Kon lépp lu sëriñ bi fàggoon mu jëm si dëkk bi du leen weesu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi fàttali bokk taalibe yi ñu gën a xam ni ñu war a nekkee ak sëriñ bi, Ndax liggéey bi liggéey Serigne Touba, ñoom it xame nañ ko noonu. Serigne Hamsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad agsi na léegi, ne dama doon agsi ngir seere, ngir xam ne liggéeyu Serigne Touba moo ko fi indi, waaye daa naroon ñaan rek dem, waaye ñaan ko mu toog ba liggéey bi jeex. Cheikh Mouhamadou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad, xam ngeen ne ñoo ànd ñëw maa ngi moom ci ndigalu sëriñ bi ak ci ndigalu sëriñ Sidi, ànd ak sëriñ Kosso Mbacké mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom itam sëriñ bi jox ko ndigal moo ko sëriñ Cheikh Abdou Latif. Démb itam mu wax ma kàddu yu pëstéef moom sëriñ Kosso, ne ma kat ndigal li la sëriñ bi jox ko dañu koy ànd ak yow fépp foo taxaw rek ma taxaw ci ginnaaw. Te loolu itam ndigal la ci am, ndigal la ci amoon démb, ndigal la ci amaat, te waaye mi ngi koy jëfee it nag. Ndax lépp lu nekk rek bu ñu waxee mu ne amuñ ci xalaat, loo ci dogal rek ñu topp ci ginnaaw loolu, te waxu ko yem ci waaye da koy jëf. Kon ñu ngi sant ñëpp di soññaat nit ñi rek waa dëkk bi. Noonu ko sëriñ bi waxee, ndax nee na ma loo ci gën a dolli kat doyut. Kon nag ngeen di suñu mbokki taalibe bi ñu war a waxtaan ak yéen. Waxtaan wi du gudd, daanaka mooy li Sëriñ Cheikh doon fàttali léegi rek, ndax jamono dafa yàqu, li baax lépp dafa sotti ba mat, li waaye li bon lépp dafa sotti ba mat. Yàlla defal ñu tawféex nag, Serigne Touba rawale ñu ci dëkk bi, te waxooloon na boppam ne dox na ab diir àdduna sépp dana defuk daay tàkk, ku ca bëgg mucc demal ci sama dëkk bi ci Touba. Te li weesu lépp wane na ko, lii fi mujj xew mu wér di yi am bu yàggut. Xam ngeen ni ci tawféex ji ñu suñ borom defal ak li coow li bari bari, Touba daanaka yëguñ ne dara xew na fi, dunduñ ko, doxewuñ ko te wàññiwu leen dara. Kon xam ngeen ne Sëriñ Touba am na lu mu beral waa Touba. Yàlla def na itam dëkk bi Serigne Touba def na ci tawféex ju rëy. Néew na nga gis nit ku tumuraanke ba amul lu mu lekk ngir xiif. Te xam ngeen ne ñu néew doole ñu tumuraanke bari nañ fi. Xam ngeen lu ko indi mooy solidarité bi am ci biir dëkk bi, te loolu Serigne Touba fàggul ñu ko. Kër goo dugg bu la waxtu jot lekk jotee, boo duggee mën ngaa lekk te bañ a xam fa nga dëkk. Loolu ñu Serigne Touba defal nag dañu koy defal ci lépp. Kon nag rikk ñun ñi am tawféex loolu nañ gën a góorgóorlu bu baax ci bañ a fexe ba dafa bari yu jug ci àdduna di yàq, te seen yàq sax mënta am njëriñ, ndax Yàlla suñu borom noppi na ci lépp. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne mooy yonent bi tax ñu bind ñëpp, moo gën a tedd ci nit ñi. Waaye rasulullahi mooy yonent bi gën a critiqué ci àdduna. Te ba fi ne lislaam mooy diine ji gën a màgg ci àdduna. Kon Serigne Touba it mbiram noonu rek la demee. Dama naan leen jërut tontonte, jërut waxtaane, jërut xalaat, jërut jaaxle, ndax yoon wi ci noonu la juddu. Ba mu jugee ba nëgë ne ña fi ne woon di ay colonialiste ak ña fi ne woon bokkoon ak sëriñ bi diine ji te fiiraange jàppoon leen ak ceddo yam ko seqaloon te yéenewuñ ko jàmm. Pexe yu sam xalaat, yu sa xalaat, yu sam xel dem jéem nañ ko, waaye mënta jeexate ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Luñ gën a def mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a jëm kanam, pëstéef yi di gën a dëggu, taalibe yi di gën a gëm, mënta am jenn jeexit sëriñ bi. Jamono yi sëriñ bi nekkee xumaag ca Mauritanie, nit ñi daan jóge fii, tubaab yi di leen gàllankoor, addu kalpe di leen doge. Am na ci koo xam ne dem nañ ba dagg ab loxoom, dagg ab loxoom mu jëm ci sëriñ bi, waaye yàqul dara ci pëstéefam. Ba sëriñ bi nekkee xumaag, ba mu nekkee ci yéen, noonu la demee woon. Dañ leen daa addu kalpe di leen dóor, di leen génne kër, di leen génne ci kër, di leen wax wax yu ñaaw, waaye mës sa am jeexit ci yoon wi. Ba fii mu ne luñ gën a wax mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a jëm kanam. Kon loolu dama naan énergie bi nga war a dajale ci tontonte bi ak xuloo bi ak di leen diglu, fexeel ba jëme ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu moo li la ëpp njariñ, li ci des amul njariñ. Ndax dañoo toll ci jamono yu xurriyatu ta'biir, ku ne sañ wax sa xalaat. Waaye sañ wax sa xalaat googu dëgg la, waaye tubaab yi ko indi. Ndax lislaam nanguwul loolu. Allaziina yu'minuuna bil xaybi, yaa tënk sa bopp. Wax naa ko bu yàggul, àjjana kenn mësu caa teg sa bët te ñëpp dañ ko gëm. Sawara kenn mësu caa teg sa bët, danga ko gëm. Jéggi siraat kenn mësu caa teg sa bët, danga ko gëm. Kon yi ne demee yëpp, bu dee ab yonente itam daa wàcc rek xëy wax la na suñ borom wax na nangam nga gëm ko.
Kon nañ xam ne bu fekkente ne jamono dem na ba tubaab yi bëgg dugalaat nit ci seeni xalaat ngir gëmloo neen ne leen lépp loo xam ne dëppoo sam xel da nga ko war a weddi, kon loolu li ngay gëm dafa contradiction, ndax mënoo gëm loo xam ne da nga koo teg ci kumpa ba noppi gëmaat loo xam ne ci xel nga ko bëgg a teg. Diine dafa dëppoot ak xel. Inna diina mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. Moo tax Seydina Abubakar dafa waxoon ne at-tafakkuru al ajzu fil idraaki idrakun wal fikru fi zaatillahi ishraakun. Saa soo demee ba xam ne Yàlla kenn mënu koo xam, boobaa xamal ne kenn gënut la koo xam. Waaye Sëriñ Tuubaa wax na ko ba tàyyi, du ma ko ñu xam, néew ma ci téere yi. Kon ñun nañ dëgër te gëm Sëriñ Tuubaa te bañ a may buntu nag noonu Sëriñ Tuubaa yi, ndax yaar dafa am, ñii dañoo xamut di wax, ñii dañ leen di nax ñuy wax. Ñii dañoo xamut di wax, ñii dañ leen di nax ñuy wax. Ki nga xam ne noonu Sëriñ Tuubaa la di noonu yoon wi, lu mu dégg ci yoon wi muy lu bon, kooku bu bëggee ci say wax war ngaa xoolaat sa bopp. Te li ci ëpp loolu la. Am na ci ñoo xam ne sag bi Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk Tuubaa neexu leen, kàddu gi nga xam ne moo ne ci Tuubaa muy génn kàddu neexu leen. Lu ne danañ ko dégg nag, bu sëriñ bi waxee, bu sëriñ bi waxloo nit ñu ne sëriñ bi wax ko, bu sëriñ bi waxeelee boppam ci làmmiñam ñu ne sëriñ bi kat ay nit fa dem wax. Loolu fa la loolu ñàkk positif la, ndax bu sëriñ bi waxee ci làmmiñam nga ne sëriñ bi dañ ko waxloo, mooy la suñ borom waxoon yonent bi ci Alxuraan ne ko bokk na ci naafiq yi seeni wax, wa minhum allaziina yuusuuna nabiyya wa yaquluuna huwa uznun. Yonent bi benn nopp la, loolu màndarga naafiq la. Yaxdaru munaafiquuna nag an tunazzala alayhim suuratun tunabbi'uhum bimaa fi quluubihim. Suñ borom di wax ci Alxuraan ne naafiq yi dañuy tiit lool aw aaya wàcc woo xam ne day xibaar liñ doon xalaat. Kon loolu ñëpp ko war a wattandiku te xam ne sëriñ bi dëkk bi seq ko kenn, moo ko ak njabootam fi ne, njabootam gi fi nekk moo tax lépp lu mu yëkkati yërmande ji mu am ci ñoom bëggut dara dal seen kaw, bëggut dara metti ci ñoom. Waaye nag ay nit booy ànd ak ñoom it da ngay ànd ak ñoom ci dëgg. Koonu ma'al haqqi mahma kallafakumul amru. Dëgg moom lu mu mën a metti dee ko wax nit, ndax képp koy àndal àndal leen ci dëgg. Waaye koo àndul ci dëgg yàgg-yàgg da ngeen tàggoo. Te it boo yilifee aw nit da ngay wax ñoom ak dëgg. Waaye yilif aw nit ba noppi bañ leen a wax dëgg wala ragale leen wax dëgg, loolu moom man xawma ko. Te la Serigne Saliou Mbacké waxoon, jàpp naa ne mooy ci la ñëpp war a tënk ko. Daa waxoon ne li ma xam, li ma miin daal mooy ab sëriñ di jiit taalibe topp ci. Waaye mbooloo nag mënta jiite kenn nit, mënta jiite yoon. Ndax ak julli sax lislaam bañ na ko ba dafa wax ne bu ngeen nekkee ci xare wala ngeen ànd ci tukki, bu waxtu julli jotee sax nañ jiital kenn, kon njiit mënta ñàkk ci nit. Kon nag bu ñu Yàlla defalee tawféex ñu am ndimbal, am kilifa gu toll ne Cheikh Mamadou Mountakha, mat gi ne ci moom, ragal Yàlla gi, dëddu àdduna gi, yërmaande ju ëpp ji, loola ku am kilifa gu mel noonu ñëpp ñu ci ñee. Li yées ci àdduna nag mooy ku ñëpp ñeeti ñëwul boppam, te loolu gàllankoor la. Cheikh Mouhamadou Mountakha nañuy xool ci moom, buñ xool ci ñun ñii, ndax ñun àdduna mën nañoo jàpp, àdduna mën nañoo jett, mën nañoo jum, waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, wa maa yantiqu anil hawaa, te moo doon Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa moo doon Rasulullah, du waxe bakkan. Adduna yi tënku ko. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne sama digg ak tubaab yi kenn doyuma ci sama digg ak ñoom, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mëni suma xupp, mëni su ko xëpp. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënta xalaat, kenn wërta xalaat ne sëriñ bii kat nangama tax wala adduna tax muy wax li muy wax, ndax lu ko tënk ci àdduna amut. Ndax moom bu dee daraja moo ko ëpp ñëpp, mooy kilifa ñëpp. Bu dee koomam àdduna mii saa su xëyee bu weesoo jàmm Yàlla yi muy def nangoob xaalis lay liggéey. Kon kooku lu muy doyee alal te alalam jëpp yëfi Sëriñ Tuubaa la ko defal.
dara,
Kon nañ xamaat li ñu am te war a xool fi ñuy teg suñu tànk. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne murit daa war a mel ne ëkk te bañ a mel, war a bañ a mel ne xobu garab. Waaye lii bëgg a xew ci jamono, fu ne nit dafa jóge, mais dëkk bi amul kàddu wala amul baat, loolu njuumte li bëgg a doon. Suñ bopp rek la ñuy nax nag, ndax Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko nax. Sëriñ Tuubaa Ba mu fi nekk nag, ndax loolu yàgg na ci lislaam, am na ñu ne woon ci jege yonent bi, wa mimman hawlakum mina al-a'raabi munaafiquun wa min ahli al-madiinati. Kon loolu yàgg na fi, kenn mënu ko duñ ci lislaam. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaarim, ñëpp xam ngeen ne am na ñu fa newoon te nekkaloon fa seen bopp, waaye ña fa pëstéef bàyyi woon ba na gën a seeni sët ya ñëpp leen ñee, ndax léeg Sëñ Tuubaa defal kenn mënu ko dindi. La mu waxoon maam Cheikh Ibrahima rek ci mujj gi, ba mu demee ne ko Mbàkke, ndax deseeti nañ fi dara? Fekk sëñ bi di waxtaani nit, sëñ bu àggale ko ba noppi ne ko: Ibra Fall, loo wax nga ne? Mu ne ko: Mbàkke, ndax deseeti nañ fi dara? Mu ne ko: Ibra Fall de, la ma waxante woon yow ci Mbàkke Kajoor ba na gën, loolu dara dayu ci. Man sama mbir lépp ëllëg la. Lépp lu ngeen gis ci àdduna dafa mel ne ndab luñ duy ba mu tuuru lay tuuru ca ndab la. Loola mooy li ngeen gis ci àdduna, waaye la ci des lépp ëllëg ko tax jóg. Kon nañ bàyyi xel la Sëñ Saliou daa wax, nee na Sëñ Tuubaa nee woon na seytaane de naago na ci gàkkal ma ci yéen, waaye nee na bokk na ci yi mu yàqale murid yi, saa su sëñ bi dajale nit ñi ba wax, buñ génnee lay njëkk wax mooy sëñ bi li mu wax kenn mënu ko, wala buñ ko mënoon lu ñu fi wut si. Kon yii jamono di jaay mooy ay liberté ak ay démocratie yëpp, ñun am na leen lu su démocratie ay xalaat la rek. Ndax tey boo xooloon Sénégal ñëwaate ndax mën nañ 4 millions, yaakaar ma ne ëpp na ko, te Sénégal mën na 10 million nangam juróom yu tegal. Kon la ca des lépp wëttewuñu ana seen xalaat yom. Kon loolu forme la rek. Touba nag bu fi ay junni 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 di nekkee, kàddu sëriñ bi ak bëgg-bëggam gënal leen seen xalaat, ñu bëgg leen a jaay seen démocratie bi ne mooy démocratie bi dëppoo ak jamono, dañ leen nax. Kon fii yoon li yoon wi traversé jaar fu ne, jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha, jamono Cheikh Mouhamadou Fadil ba agsi fii tey, ci lu ne mu traversé ko, saa su xëyee yoon wi di gën a màgg, di gën a yàkkali ko. Loola nañ xam ne mooy suñu njiglaay. Leneen luñ def kat dañuy nax suñu bopp, waaye du ñuy jëm fenn. Te xam ne lii am Touba adduna sépp la yéem. Képp ku fi dëkkul rek wala ku fi dëkk yéem na la ci adduna sépp. Mooy modèle bi nga xam ne yoon murid noonu lay dunde, mooy ni ñu laaje ak ni ñu koy investir ci dëkk bi ak ni leen sëñ bi gën la seen lépp. Loola nag am na ay force yu bari bari yoo xam ne jug na ngir bëgg jaxas xel nit ñi, mënuñ ko nag ndax du am jeexit. Waaye nag war nañoo xam suñ bopp. Ñii wax ak nit ñi war nañ leen di wax dëgg te bañ leen a dàkk ci liñ bëgg. Ndax jamono ji kenn nit ñi léegi dañoo xewal, saa soo waxee, boo waxee lu dëppoog seen bëgg ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin, boo waxee lu dëppoog lañ bëggut wax ja ñu wëlbati wax ja. Loola nag jàpp naa ne la ciy musal ñëpp mooy ne suñu kilifa daa def mooy seet lay dëgg nga wax ko, seet lay dëgg nga nekk ca, bañ a seet lu neex nit, bañ a seet lu naqari nit. Ndax loolu nit ñi kenn mënta fexe ba am lañ bëgg. La daloon nitu yonente Yàlla Musaa fii saa jaa'athumul hasanatu qaalu lanaa haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musaa wa maa huwa. Loolu rek mooy li fi ne ba nëgëni. Nit ñi saa soo waxee luñ bëgg ñu sant, boo waxee lu bokk sa liñ bëgg dégg nag ñu wax ja naqari leen. Kon nag la am solo mooy seetal la nga gëm nga di ko wax rek, la ca histoire mooy atte, te xam ne nit ñi kenn mënta jot seen gërëm. Ridan naasi gaayatun laa tudrak. Kon la Serigne Touba waxoon rek fa li ñuy tënk nopp la. Daa waxoon ne bu leen sonn ci sàkku ngërëmul mbindeef yi, ndax kenn mënu ko am, te ku ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara. Kon na ngeen fexe ba góorgóorlu ci sàkku ngërëmu Yàlla suñu borom bi leen bind. Bu ngeen ko sàkkoo ba am ko, bu leen Yàlla suñu borom gërëmee, bindee fi dañ leen gërëm te duñ ko sañ a bañ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.